Écoute sur RFM.
Ayca, mu ngi noonu. Donc jërë ngeen jëf auditeurs yi bàyyi xel RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Maa ngi bëggee Yacine Pouye bu baax a baax, Abdoulaye Diop, maa ngi lay nuyu, Passepartout, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane, nuyu naa leen yéen tamit. Bane, noo def?
Maa ngi sant bu wér, sama waa ji.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Bane, ajjuma ak samedi moom yëngal nga réew mi.
Man mii?
Laa ilaha illallah, xalaas su vendredi bi.
Waaw.
Ak thème de la semaine bu samedi bi. Yëngal na réew mi.
Ah waaw, xam nga rek dañuy bëgg di jox nit ñi ay xibaar yu wér te wóor rek. Defe naa ni ñoom Njaay taskatu xibaar yi noonu lañ ko bëggee. Joxe xibaar yu wér te wóor.
Jiitu nga leen de. Taskatu xibaar yi de jiitu nga leen sànni karawaas.
Waaw.
Dootuñu la dab. Maa ngi lay siyaar bu baax, sama
Ñi lay ziar, ñi ñaanal gaay yi ñëpp, Sénégal yëpp, yàlla na Yàlla def jàmm.
Arrêté tontonte bi, nan arrêté tontonte bi.
Xam nga jaxase nga waa mbalax mi. Léegi ci ñun nga bëgg a jëm. Ñoo la ko dul may.
Day ruubee, day ruubee.
Njaay. Njaay.
Waaw.
Animation mbalax man Aba.
Waaw.
Boo déggatee ma animé mbalax man, jàppal sama génn, xam ni jàpp nga génn lu la neex. Eggali ñëwal, maa génn ci mbalax mi ba set wicc.
Déet waay.
Ne yow jaxase nga mbalax maan yi ba duñ jaar hôpital. Fas seeni sikkim.
Jiiñ nañ ma ci rab bi lañ ma njëkk a jiiñ ne maa leen jaxase. Ñu pare ne maa ñu ne man maa jaxase Macky Sall ak Sonko. Man yiñ ma jiiñ a bari.
Xanaa xamoo Abdoulaye Wade ak ñi mel ne moom laa ruus, mais kon ma ne leen njuuma dëgg day nelu. Comme dañ ci ami kilifa yoo xam ne ñoom karaw da leen déranger.
Dëgg la, dëgg la.
Damay téye commentaire boobu.
Ok.
Njomboor.
Du ma ci tontu.
Ñu ñëpp am jàmm rek. Nan ñu réew mi am jàmm te ñëpp am jàmm rek. Waaw, biir kër yi yàlla na Yàlla def jàmm ci biir kër yi. Def ko ci jëkkër ak jabar yi, def ko ci doom yeeg papa yeeg yaay yi, def ko ci entreprise yi, def ko ci àdduna bi yëpp. Ñëpp am jàmm.
Amiin yaa Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Ku bëgg jàmm yàlla na nga am jàmm. Ku bëggul jàmm yàlla na nga am jàmm. Waaw, maa ngi.
Amiin yaa rabbi, amiin. Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ay Pochettino mi dafa teel am ay problème di. Ma ne ko Pochettino mi teel naa am ay problème di.
Kuy kooku?
Mooy entraîneur PSG bi. Démb dañ koo dóor. Wala yow loolu say nekk ci.
Man Sadio rek.
Ah ok.
Bi football ba ma doon xaar Liverpool, ñun ma football ma fay télé bi.
Dëgg la.
Am nga ci droit.
Dëgg la de.
Après ma laajte ñu ni Salah dugal na deux bi, mu metti ma. Man su Liverpool day football, su Sadio footballul, bëgg naa Liverpool gagné, mais bëgguma sa Salah dugal. Su Salah na lay dugal nañ nul.
Mais xam nga club yu mag yi dañoo am encadrement.
Waaw.
Ñoo dem ba seet ne liñ ko yan dafa diis.
Waaw.
Moo tax dañ koy noppal. Xam nga boo demee yanu équipe bu lëmm.
Waaw.
Voilà, boo demee ba mu diis, ñoom ñooy taxaw ne leen kii li ngeen ko yan nii yaram wi àttanu ko.
Sadio
Waaw, loolu yooyu loo tax mais du dara.
Après ci kanam laa bi match ba jeexee lañ laa dégg ñu naan 3-1 la xaw ma.
Ok.
Man Sadio rek.
Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Maa ngi nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas.
Ayca.
Doore ko ak sérum américain bii di Laris.
Ayca.
Xam ne bi mu ñëwee ba léegi ci la góor ñi ak jigéen ñi tàggoo ak problème mu karaw, jafe-jafey karaw. Bu fekkente ne da nga leel bëgg a tàggoo ak moom, utiliser Laris. Bu fekkee da nga yar sa karaw bëgg mu màgg ci anam wu wér, du bokkul ci karaw yi dam ak yu ni mel, Laris da koy def. Laris nga xam ne ñi ngi ko defaree ci laboratoire yu nekk ba Amérique. Ay biochimistes yu xarañ ñoom ñoo ko saytu, liggéey ko ba pare enrichir ko ak vitamines yi mu war a àndal, lu ci mel ni biotine. Indi ko fii ci Sénégal. Lay cosmétique moom moo koy distribuer, ma nga marché Sandaga. 77 656 98 moom ngeen mën a am, moom ngeen mën a jokkoo ak moom ngir am ci produit bu baax bii di Laris, di ab di sérum américain. 77 656 98. Vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère andil ñu ko mu di gaam. Am na cuuraay bant buy dàq yoo, am na pommade boo xamante ne ji frotté la, am na également tube vite fait frotté, am pâte dentifrice ak brosse à dents. 77 555 11 11, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Di nuyu bu baax a baax Moustapha Fall ak Modou Tine foofee ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Actionnaire laa fa.
Ay ca kon mi ngi noonu.
Am nga fa yëf. Ayca.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste yi ci wàllu sanitaire fii ci réew mi, champion bi réew mi soxla ngir matériel irrigation, ndax yi ñu ciy jaay baax na, mucc na ayib, garanti na te rafet na. Mais également wàllu tuyauterie, plomberie, loo ci bëgg demal ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. 33 821 14 80 mooy seen numéro téléphone, wala 77 517 98 29, wala 77 401 55 69. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Aba.
Am na solo. Dugg nañ ci weer woo xam ni vraiment day weeru ñi bëggante. Biig nag ki ma ko fàttali du kenn ku dul Mohamed mi. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal. Yaa ngi fépp ci internet bi de, tabarkàlla. Xam nga Njaay. Macha Allah.
Gis naa ko, gis naa ko.
Teel a ubbi moom.
Gis naa ko.
Daa bëggante de. Kumba moom waxut dara.
Kumba da ko bawul dara, da ko bawul fenn.
Yàlla jàmm yàgg.
Ngeen di jaawale kuy wutub xaalis ak kuy jaay taal.
Ak ku bëggante kay, kuy wutum xaalis ak ku bëggante yëpp nga boole.
Ma ne ko kon baax na.
Yëpp ay ca, yàlla na sa jàmm yàgg. Donc ñi bëggante ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ci weer wi, yàlla na seen yëpp yokk ba at mi jeex.
Amin, amin, amin.
Noonu am na solo.
Amin, amin.
Yow looy waajal Mari Baan?
Mari, sant rek. Waaw, sant. Waaw, ñun sant rek.
Mari moom da nga koy yóbbu, di nga ko yóbbu weekend. Mari man de, man yaa tax ma arrêté sama weekend yi.
Non, weekend yi nga daan dem, yow demal say weekend, mais bul ko estaté, bu ko dugal Instagram.
Su ma demee weekend, su ma estaté man daf may allo waa Aba, waaye yow sa bokkul ma la, waaye yow sonal nga ñu, waay yow lii lan la nii? Ah, suñu jabar yaag ñuy woo kañ te yóbbu nañ leen weekend bañ tas, mais fàtte nañ li passé yëpp, lii di bees lañ bëggaat.
Waaw, yow yóbbu nañ la weekend fu ne, fu ne yóbbu nañ la fa. Waaye Aba mi ngi di doog a door.
Lu baax.
Aba di doog a door. Fu ne mu fay dem. Waaw, Aba day ngi dem rek ngeen bàyyi.
Aba di doog a door, Aba di.
Ma woo Aba di koy sonal nga ñu, waaye Aba day yow da ngay doog a dem yow, ah, tu viens de démarrer, ah, vraiment.
Waaye yaakaar naa ne ñëpp mën nañoo dem weekend moom des Mariama mii de, ay problème am na fa de fii.
Waaw, mooy Weekend mooy xam naa ni Ndiaye mën na koo résumé.
ci weekend bi.
Parce que xaalaasu vendredi bi. Waa jooji Serigne Mbacke Waaw, ak problème am.
Guèye. Mooy ki doon wax naan benn comptable bu mu doon liggéeyal dafa lëkkaloo ak aawam. Ñu détourné ca kër ga 1 milliard 320 millions. Maanaam ci entreprise am la ñu détourné loolu. Te loolu ci 3 ans d'audit yu ñu def ci la feeñ. Yi fi tey ji ci yoon. Mu ñëw fi wax keroog. Jabar ji daa wax.
Jabar ji wax na.
Ay ca kon.
Ndaxte keroog bi ñu fi jógee noonu, yaa ngi naan ma dox ci li nga ci war a dox. Ma dox ci li ma ci war a dox, dem seeti waa ji. Bi ma demee seeti waa ji, waa ji wax dëgg Yàlla waxtaan nañu. Mu am yu ma dëgtal, amul lu ma wan, maanaam ay audio la ma tegal may déglu. Jabar ji di wax ak beneen ku góor, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Li ma jàngat ci audio yi ma tegal yépp, gis naa ni jabar ji ki muy waxal, ñoom ñaar miinante nañu, déggante déggoo nañu. Waaye nit sooy wax da nga wax sa aqulaay taala. Dégguma fa dara loo xam day niroog maanaam wàllum ñaar ñu nobante.
Yàlla la tiim.
Am na, mais nag ñaar ñu miinante daal maa ngi koy sentir ci wax yi, d'après li ma waaje woon yépp. Voilà, mais nag wóor jigéen gu am jëkkër waroo di wax ak koo xam ne tamit sa borom kër nu mu tuddati. Voilà, patron la wala.
Te moo la ko présenté.
Mais ka mu doon waxal du comptable bi. Man audio yéen ma tegal, ka ndaw si doon waxal du comptable bi, keneen la. Bi ma waxee, man ko waa audio bi nga xam ne moom nga wax ci xalaas bi ne da nga dégg sa jabar di wax ak comptable bi, mu naan ko utal ma puce expresso, utal ma téléphone nangam ak nangam, est-ce que waa ji mi ngi lay soupçonné? Man ko audio boobu anamu? Waa ji dañu ma dafa effacé wu.
Mais yow li nga déglu ci ay audio.
Voilà.
Ay tiima manque amu ci.
Voilà.
GFM amu ci.
Ah, dégguma ci je t'aime ak dégguma ci Bañ dajee fee ak nangam.
GFM.
Dégg naa daal ñaar nit ñuy waxtaan, ñu déggoo, ñu xamante, ñu miinante, waxtaan xaqataay ree, mais baatu ndaw si rek laay dégg, baatu ku góor ki dégguma ko. Voilà. Bi ma laajee waa ji lii noo ko defee, waa ji expliqué na ma ni ma këram dafa am ay faux plafond, fa lay jël ay téléphone teg ko fa. Ndaw si suy wax, téléphone yi di enregistré, mais looloo tax doo déggu baatu ki ndaw si di wax, ndaw si rek ngay dégg. Bi ma fa jógee, ma fexe ut numéro téléphone ndaw si, dem seeti ndaw si këram, ni ko déglu nga li la sa jëkkër tuumaal, yow comptable bi nee na yéen a lëkkaloo daaneel ko ca entreprise ba 1 milliard et quelque, loolu loo ci tontu? Lii la wax.
Ayca.
Dégg naa sama borom kër lu mu wax. Affaire bi nag surprise la ma def. Yaakaaru moon ni sama borom kër dina def loolu, mais comme xelam noonu la toll, dama koy bàyyee noonu.
Dafa ni yow soxnaam da nga ànd ak comptable am. Loo seq ak comptable am ba lekk 1 milliard et quelque am? Fan nga xamee comptable bi?
Comptable bi maa ngi ko xam sama jouru tudd. Sama doom bi am na 4 ans, bientôt mu am 5 ans. Sama première tudd boobu, sama tudd boobu laa ko xamee. Après loolu ba mu passé, tombeek màggal Tuuba, Sama borom kër ak man ak moom ñoo bokk benn oto bu ñu àndee Magal Touba, ñoo bokk benn kër bu ñu dal, ñoo bokk même néeg bu ñu toogoon ba heure ñibbisi, ñoo àndaat ñibbisi, wàccee ko croisement Cambérène, moom mu jël.
Est-ce que da nga daan déggante ak moom?
Comptable bi, c'est normal ma déggante ak moom. Man sama école doom musuma fa teg sama tànk, musuma jëli bulletin samay doom, musuma xam samay doom seen classe ndax jaune la wala rouge la. Comptable bi moo ko daan def.
Kan moo ko def loolu?
Sama jëkkër. Léegi man comptable, c'est normal man ma woo ko naan ma laaj ko samay doom nu muy demee. Su demee ba ñu ne ko xale bi mën na jàng, kii mënu jàng, kii xam na, kii xam, man c'est normal ma woo ko. Comptabilité sama jëkkër la, mais c'est normal man liggéeyuma entreprise ba, xaw ma li entreprise bi di dugal, xaw ma lu muy génne. Milliards yooyu ma ko déggee, ni ko ñëpp déggee laa ko déggee, ni ko ñëpp déggee laa ko déggee.
Il faut nga wutal ma beneen numéro soo fiy jaar jaaraatee nga jox ma ko, mais sa waay dafa mel ni daf ñoo xaw a soupçonné. Nee na loolu moo ko dégg ci noppam ci benn enregistrement.
Ndoye Bane, piis sama petit frère moo ko moom. Comptabilité musuma lekk ñaar dërëmam. Kooku sama jëkkër koy fay, sama jëkkër moo koy fay. Kon lu may dox moom mooy jënd piis 1000 francs. Xel dafa am ku sàcc milliard di nga ko ñaan 1000 francs. Comptable bi musuñu jokkalante xaalis. Su nekkee comptable bi mus na ma jëndal téléphone, jëndal ma piis, man samay njëriñu doom Yàlla bu ma ko fekk.
Moom da lay fiire comptable bi wala lan la? Parce que dafa mel ni.
Loolu moom la, moom la.
Moom nee na jàpp nañ ne yow ak comptable bi yéen a ànd teg seen deal ba dóor ko xaalis boobu ba pare. Nee nañ sax dafa am ñu nekk seen ginnaaw. 1 milliard xaw ma lan.
Man su ma amoon milliard, sama yaay bi ma jur, sama propre yaay, musuma ko may 100 000 francs yu mat. Sama papa dund na ba dee, musuma ko may 15 000 francs. Fu ma koy jëlee? Man moo may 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 jël, sama jëkkër moo may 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 jël. Sama yaay man bi ma jur, ay sëram ñoo ko yor. Fii ma nekk nii location laa fi nekk, te sama location sama jëkkër fayagu ko.
Dañ leen di waaj a génn, dégg naa. Ngeen a yoral borom kër gi.
Borom kër gi yoreel nañ ko.
Ñaata moom?
Te yoroon na ko 11 mois xaw ma 10 mois, te borom kër gi woo na ma, numéro ma ngi nii.
Ma defe ne milliardaire la ba ñu sa.
Waaw, yow mi ma Xool yow mi ma xool ba ñëw sama kër, gis sama kër, ndax femme milliardaire dina mel ni man?
milliardaire.
Femme milliardaire dina dëkk fi ma dëkk?
Da ngay wujje.
Depuis 2019, astafurlah, 2019 la takk, waaw.
Xanaa kon këram gi mu moom ñaareel bi fa la ne.
Foofu tamit dégg naa location la.
Yaayam fan la ne?
Yaayam bi ko jur tamit location la nekk ci milliardaire.
Dégg nga loolu Ndiaye, loolu première partie bi la. Mu des deuxième partie bi, fi mi nga xam ne fa lay demee, fa lañ koy convoqué mu dem gendarmerie.
Ah, moom convoqué nañ ko.
Nañ ko. Xam nga li tax ñu convoqué?
Lan moo tax ñu convoqué ko?
Souvent nit ñi dañuy poser question lan moo tax ñëpp ne fi ñu convoqué awo bi. May xamal ni nit ñi que ni avant audit bi di am cëpp Entreprise ba.
entreprise bi.
Ci la waa ji am lu mu doon topp ba am audio yooyu. Bi mu demee amee audio yooyu, ci la dem ci gendarme yi, tegal leen ko. Gendarme ñam doon waxal ñooñu ni ko: "Waa yow, est-ce que mus nga def audit?" Mu leen: "Musuma def audit." Ñu ni ko: "Da ngay dem uti ay expert ñu defal lu audit, ndaxte lii nii wax ji dafa dem ba laawale sa maanaam sa comptable ak sa jabar ñooy wax." Mu daal dem defi audit. Bi mu defee audit ba gis gi résultat bi trouvé ak yooyu, ci la dem porter plainte contre X la wax. Léegi nag ginnaaw indi woon na avant audio yooyu jabaram di wax, ñu woo jabaram. Topp ko. Gendarme yi topp téye jabar ji vendredi, samedi, dimanche, suivre ko, xool téléphone am, enquête ko ci li ma jot, parce que dama bi ma déglu waa ji, dama dem déglu soxna si ba pare defaat sama yeneen investigation feneen, ay recoupement feneen, ay nit yu xam couple bi ak xam ba gis ni ndaw si, gendarme yi gis ni ndaw si dafa innocente, ñu libéré ko. Libéré gi ñu ko libéré nag, xam naa ni neexul waa ji, moo tax waa ji génn. Beneen question bi may posé, ah, problème bi am na un an, coow li am na un an. Mois de juillet la ñu demoon gendarmerie. Coow li lan moo waral ci diggante bi ñu xaar ba heure bi ñuy doog a génn ci presse bi? Loolu nag laaj bu may samp la.
Booy samp ci kan?
Ci ñëpp ñu Waaw, problème boo problème bi am na un an.
Askan wi.
Beneen bi mooy.
Waa ji wax na ma.
Waaw.
Ne ma parce que bakkanam daa nekk ci xott.
Te xottu nen.
Fam ñu koy fexeel.
Waaw.
Moo tax mu bëgg a yëglu ba bu ci leneen toppee, ñu xam ne lii moo sooke woon problème bi. Ci li ma wax keroog bi def interview bi, laaj naa ko même question.
Voilà.
Pourquoi boobee ba léegi Waxu.
waxu?
Mu ne ma ñaar. Benn mooy dama ne woon damay bàyyi ba ñu jugé comptable ba xam fu mujje. Benn bi stop mooy dafa am yu may yëg yoo xam ne mënuma cee sori. Mais sama bakkan dafa nekk ci xott. Bon, comme foofu la bëgg ñu yem fa nag, foofu la ñu yem. Juste pour répondre li nga laaj nii.
Waa ji nee na ma dafa am na sax leneen ci ay waxam, dafa mel ni am na leneen lu mu téye loo xam ni wonuma ko man. Wax dëgg Yàlla, wonuma vidéo boo xam ni jigéen gi daf ci sàgganu, mais ci off micro jabar ji wax na ma ne ma alxames gi nga xamee ni mooy veyu bi muy wuyu ji section de recherche. Xam nga ku toog avant sax loolu, waa ji toog na ay weer yoo xam ne demul këram. Yu weer yu bari. Ndaw see may nettali. Du samay wax.
Ndaw say wax.
Ndaw si mu ne ma: sama borom kër woo na ma ni ma dama laa namm, yónnee ma vidéo. Ndaw si def vidéo yu neex yooyu. Yónnee ko borom këram. Veyu bi muy wuyu ji gendarmerie, ndaw see may nettali toujours ci off micro. Waa ji ñëw na ca kër ga, sa yëg moom comme jëkkër ak jabar li ñuy séq. Mais waa ji da koo filmer. Ndaw see ma nettali loolu. Film yooyu nag nga xam ne moom la ma nettali, ndaw si nettali lu ko waa ji di doyee. Man question bu may samp la, ndaw see ma ko wax.
Li waa ji reeral la.
Na bàyyi ñu coupé micro yi ma wax la.
Voilà.
Ayca.
Ndaw see ma nettali loolu.
Coupé micro yi dinaa la wax lu waral version boobu.
Voilà, ndaw, waaw.
Bon, comme ñun fi mu ne nit ñay déglu ñooy jugé.
Ah man.
Kii day wax xëcc fii, kii Waa ji day wax
Kii wax xëcc fële.
Voilà.
jaar nii.
C'est xam nga sénégalais dañoo yaakaar xalaas gi.
Femme bi wax jaar
Te man wax dëgg Yàlla, man ak lantinoor laa rek, damay jottali rek. Du samay wax, li ma jëlee ca ku góor ka ak ku jigéen ka laa leen di jox.
Yow développement yi nga ci am sax ñu bëri amuñu ko.
Voilà.
Léegi femme bi dox ji daanoogul de.
Déglu.
Man soxnaam su nekkoon jëlal naa ko 2 dërëm, mën noon na xool si benn doomam sax jéggal ma. Su ubbi woon néeg fekk ma fa may def naka su dul noonu, mun na xool ci samay doom jéggal ma te Yàlla tax. Yéeg naa moom 15 ans de mariage. Section de recherche ñëw fi ne ma dañ laa soxla. Kenn mënate ma, kenn buuxu ma, kenn dóoru ma, kenn saagaw ma. Man na ñoom calmement: madame, jëkkër entreprise am dañ ko jëlal nangam ak nangam. Ma ne ah, man musuma xam sama jëkkër am na loolu sax. Mu ne ku comptabilité am moo ko jëlal nangam boobu. Ah, ma ne ko wax dëgg Yàlla, gisuma comptable fu mu jëlee, dégguma comptable fu mu ne maa ngi jël. Ñu ne ma xamoon nañ yaa comptable bi di ngeen doon déggante. Ma ne ko comptabilité, sama mujjeelu gis comptable bi dese moo amoon sama kër goro, te am na 2 ans léegi laa ko mujjee gis si dëj boobu. À part loolu amul fenn fu ma gisante ak moom. Jour bi ma commandant bi ma war a dugg bureau commandant bi pour génn ñibbi laa dajante ak moom si porte bi. Mu ne ma: madame Guèye, ça va? Ma ne ko ça va. Musuma manqué de respect. Saa bu ma gisee madame Guèye lay wax, musul jaar sax si sama tur. Madame Guèye, madame Guèye, musul jaar ci sama tur. Foofu lañ dajante si en porte boobu noonu lañ daje. Xëyu liggéey ñu ne ko sa jabar ngi xeex, xëyu liggéey ñu ne ko police jël si na ko. Kon man su ma demul bureau maa ngi koy jàppale si ginnaawam dew ma.
Yooyu xamoo ci dara ci mbirum entreprise ba.
Xaw ma ban banque la am xaalis, xaw ma ban banque la dugal xaalisam.
Nee na comptable bi dafa amoon beneen société ci ginnaaw.
Loolu maa ngi koy yëgee Colobane.
Sa borom kër am na, est-ce que am na kër gu mu moom?
Tout le temps danaa am na ay terrain moom. Mais am na benn kër boo xamante ne benn xaritam moo ko jaay, da ko doon fay ndànk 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 ba kër gi fay bee ngi doog a pare. Mais première la ak deuxième mu ngi maris fii, mais ñi koy liggéeyal la ko jox. Loolu la ma wax, nee na moo ko moom.
Ñi léegi ay employé am la ko jox ñu dëkk fa.
Ñu dëkk fa.
Yow nga loué, yow awo ñaareelam loué, yaayam loué.
Waaw.
Ay waxam daf soo ko déggee dafa mel ni dafa la soupçonné, maanaam dafa la bëgg a jiiñ adultère. Yàgg comptable bi la xawma yàgg feneen.
Dama koy bàyyi ak suñu borom, att suñu borom ma gën a gaaw. Su nekkee maa ko tooñ ci loolu, Yàlla na ma ko Yàlla won. Su nekkee loolu tamit tuuma àdduna la, Yàlla na feeñ ci ki ma ko wax. Te man ñàkkuma fayda, yor sama ñeenti doom, ëllëg ñu war a sëy ji, ma leen di tegal tuuma bu mel noonu. Yéeni néeg borom ma siy fanaan du nee na la hôtel la nekkoon, nee na bureau la nekkoon, moom nee na dafa feebar.
Biiram mooy metti, moo tax dañ ko ne mu isolé wu, faju ba wér.
Loolu la la wax?
Man Diallo de, loolu la ma wax.
Depuis kañ la fi gëj?
Am na 2 mois ñëw fi.
Mi ngi fay location, di joxe dépense?
Saa bu xëyee mu may dugalal dépense.
Dépense milliardaire moom war naa seer. Ñaata la?
Man saa bu xëyee mu may dugalal 1000.
1000 la la mos a jox?
Non, daaw ma jox 1000, mu ma daan jox 2000. Daf ma ko yónnee par Orange Money, par code. Nee na dafa feebar, dañuy jàpp ni dafa feebar.
Ok, yow gendarmerie ñaata jour nga fa def?
Man ñu ma fi jël si vendredi ba dimanche.
Fa nga fanaan?
Fanaan naa si benn salon bu baax. Ñëpp nag dañoo jàpp ne dañ maa tëj ci prison ba. Kenn tëjuma, kenn dugaluma si giri, kenn monetewu ma. Mais ba ñu seetee ba seet lëmmat, xool, gis, seet ba mu leer naa ñu ni di aw ma fa avocat, aw ma fa tante bu fa ñëw. Ba dimanche si ngoon, commandant Meng ak capitaine Touré ak sama borom kër ak man mi ak keneen, ñu ne ma commandant def gisuma kii fu mu si takkee ak fu mu si laalee. Kon ñun mënuñu ko téye loo xamante ne gisuñu ko si moom. Mais on sait jamais nag, bés bu ko tribunal soxlaa pour ay affaire témoignage, affaire leneen, laaj ko leneen, mun naa dem wuyu ju foofu. Ma génn dem ñibbi.
Est-ce que gëm nga ni comptable bi liñ ko jiiñ moo ko def?
Ah, damay dee sama bàmmeel ma doo nga fay nekk, kenn du ma fa fekk. Ni ko ñëpp déggee laa ko déggee. Te xanaa su ma xaalis boobu su ma si amoon sax, man du ma mel ni, du ma nekk fa, du ma mel ni milliard milliard. Ndoye Bane, ni nga dégg ñu ñuy déggee milliard milliard milliard, xam nga li man damaa tiit sax. Après dama mujj wax la muy milliard. Ndoye Bane, la laa tiim ni.
Kaamil alxuraan, waaw.
Billaahi wallaahi tallaahi, xaw ma fu xaalis dugg, xaw ma fu xaalis génn. Su nekkee lii ñu may tuumaal ci comptabilité, ci xaalis, ci leneen leneen, yal na ma ko Yàlla won fii ak une semaine, te yal na Yàlla leeral lépp. Ndoye Bane, kaamil bii maa ngi tiim, Yàlla suñu borom moom mooy seede. Musuma mooy sama jëkkër, xaw ma sax ni ñu koy defee, musuma mooy.
Dégg nga ni ma waxee lii, noonu la ma waaj wane yeneen i affaire yoo xam ni maanaam tegtal yeneen.
Lu gën a doy waar ci wax ji. Xam nga femme bi waat na ci alxuraan. Waa ji keroog dégg nga.
Waa ji keroog Kaamil la yor.
alxuraan. Léegi nag ñun bu ñu fi bëggee toog di seet fan la dëgg ji féete.
Mais alxuraan bi, gars yu bari livre lañ ko considéré de. Bouquin lañ ko def de. Ñu bari bouquin lañ ko def.
En tout cas daal, waa ji war na ma ay audio yoo xam ni.
Billaahi.
Ak ay kii, ma ne ko nag su fekkee da ngaa denc ay image wala ay audio de, toppal li ngay topp ba sa xaalis feeñ. Mais xamal ni da ngeen a am ñeenti doom. Te jigéen dañ koy suturaal. Toppal li ngay topp nag ba keroog lu la juste may nga jël. Ndaw si tamit lii lañ wax man ak moom. Ginnaaw nag ñun moom, wax dëgg Yàlla, sénégalais dañ ñoo yabal. Dañuy dem jël fee, jël fii, jox leen.
Mais am nañ xel.
Yaa am nañ xel.
Te ku ci ne ci ñun war nga mën a utiliser sa xel.
Yàlla rek a xam.
Ànduma ak femme bi de man ci benn côté.
Waaw.
Fi femme bi ne borom këram veille bi ñu ko woowee dafa ñëw, ñu séq, mu filmer ko.
Waaw.
Ànduma ak femme bi foofu.
Waaw, loolu moom moo ma ko nekkul ci enregistrement bi.
Ay problème mënul am. Nga nangu sa borom kër di ñëw, ngay séq ak moom benn. Ñu bari duñu ko nangu wala ñi ci ëpp duñu ko nangu. Ñaar, nga xam ne mu ngi lay filmer, nga nangu ko.
Waaw, moom moo ma nettali.
Loolu foofu moom.
Àndoo ci ak moom.
Ànduma ci ak moom.
Waaw.
Ah, man de Voilà, faral di wax rek comme daal fi mu ne sénégalais yi jugé.
Sama xel rek laa waxee nag. Xaaral ma dem ci Facebook bi xool.
Voilà, en tout cas daal.
Dama laa bëgg a laaj. Mbirum ancien ministre boobu noonu, amoo ci développement, Aminata Lô Dieng?
Non, est-ce que est-ce que non, man loolu nag lii moom préoccupé woon.
Yow jege nga
Mais dégg naa audio yeeg ñoom seen rek, mais wax dëgg Yàlla awma ci lu bari bari njaay. Loolu moom awma ci lu bari. Xanaa suñ fi jógee rek jéem koo kii comme xool nañ koy kii. Mais ñii ñaar ñi moom defe naa am nañ audience le 10 février. Ndaw si yónnee nañ ko këyit, mais pour mu ñëw témoin la, mu ñëw comme témoin, mais wo ñëwul pour ñu kii ko. Voilà.
D'accord, léegi man nag li ma la doon laaj sànq.
Waaw.
Mooy audio yi ngay dégg, fan la jóge?
Audio?
Audio yi ngay dégg ci Aminata Lô Dieng, fan la jóge?
Wax dëgg Yàlla, ci internet bi rek laa ko liire.
Ah, nañ lijjanti loolu.
Waaw, nañ ko lijjanti.
Parce que jamonoy couvre-feu la.
Waaw.
Kenn doxul.
Waaw, kenn doxul de moom.
Diggante moom ma ñu jàpp la ak ñi mu àndaloon.
Waaw, ak ñi ko jàpp.
Ak alkaati yi ko jàpp.
Waaw.
Audio bi mënut a génn foofu noonu.
Waaw, jar naa lijjanti de.
Bu dee gendarme yee ko def.
Waaw.
Def nañ lu ñu leen sant parce que ñoom ñoo war di tere lool. Bu dee ñële ñoo ko def, weer nañ seen bopp. Parce que yu mel noonu dees ko génnee ci réew.
D'accord, loolu jar naa gëstu. Kan moo enregistré enregistrement?
Beneen bi ci topp mooy nit bu fekkente ne da nga di kilifa cim réew, kàddu yoo génne dafa war a doon kàddu yu royukaay.
Kàddu yoo génne dafay doon kàddu yu Kilifa du saaga.
Waaw. Mooy Aminata Lo.
Kilifa du xaste ci mbooloo. Kilifa du xeebaate. Kilifa du réew.
Dëgg la.
Kilifa mooy lan?
Mooy nit ku mag mag.
Koo xam
Ñi nekk ensemble ay kilifa lañ.
Waaw, mooy ku mas a am cër rek.
Non, soo demee ba am yenn ndombal.
Damay laajte rek, damay laajte rek.
Beneen bi ci topp mooy bu ñu jàpp ci réew mi ñëpp a yam.
Damay laajte rek. Ah, man kilifa laa.
Nit ku ne dafa am loo koy seete, dafa am loo koy ruse.
Dëgg la.
Xaw ma lu mu wax gendarme yi ba tax ñu téye ko. Xaw ma lu mu def ndax maag ñëpp a ci yam. Mais nit ku nekk également, cër bi ko Yàlla jox, danga ko koy nangul.
Ah, sa audio yi nga am kon ay audio lan la, audio yi nga xam ne moom la ñu dégg?
Nee nañu moo ca nekk di xuloog gendarme yi, di leen saaga ba laal ci Macky Sall.
Ku ko génne loolu?
Loolooy laaj bi nag.
Waaw, fa mu génne.
Ak ku ko enregistré?
Ak ko doon enregistré. C'est que enregistrement ca boppam la nit ñi war a moytu.
Ñaar rek la mën a génn.
Waaw.
Ñaar rek, parce que jamonoy couvre-feu moom kenn du dox. Doone di woo toog balcon di ko filmer.
Ñi ànd ak moom
Ñaar rek ci la mën a génne. Moom mañ doon jàpp baa ñi ko doon jàpp. Comme ci mën di doon jàpp.
Ñoo fa nekkoon de.
Waaw.
Yéen nañ ko jéggal rek, àdduna amul solo.
Mooy li ma la wax, kilifa dafa am loo koy xoolee.
Àdduna amul solo.
Moom bu la Yàlla xasee cëral cim réew, dafa am loo koy xoolee, waaye yow mi am cër bi ci réew mi it nga xam ne royukaay nga.
Àdduna amul solo. Àdduna amul solo. Aminata Lo nit ku baax la. Xam naa daa juum rek tamit, ña enregistré tamit juum nañu. Nañ ko jéggal rek, dëkk bi fi mu tal nañ leneen lu yu mel nii quoi.
Bilaay wallaay, fi ne suñ deuxième vague bii.
Voilà, nañ Nañ ko jéggal, dañ ko jéggal.
Seet nañ ko lijjantee.
Te tamit mu ñëwaat ci kaabee jeunes yi nga xam ne dañoo góorgóorlu comme waa ji, liggéey ba am xaalis ah bu baax a baax, état bi wala nit ñi nañ leen war di protéger, parce que soo góorgóorlu ba teg entreprise di liggéeyloo plus de 20 personnes, plus de 25 personnes, am nga njariñ ci réew mi. Comme monsieur Serigne Mbacke Ndiaye Guèye mii ko am njariñ la ci réew mi, ne waxante dëgg, suñ ci amoon tey ji mille yu mel ni moom, Sénégal taxawaale gi jeex.
Juumoo it, Serigne Mbacke Ndiaye ko am njariñ la.
Waaw, Serigne Mbacke Ndiaye, waaw, kooku sunu papa, sunu sunu frère la, mais Serigne Mbacke Guèye mii
Mbacke Ndiaye kooku moom sama papa la.
Man ma ko jàppee lapsus kii nga wax rek.
Voilà, parce que y a plusieurs Serigne Mbacke Guèye yu mel ni moom yoo xam ne wax dëgg Yàlla góorgóorlu nañ ba teg entreprise, ba teg dara. Askan wi ak état bi dañ leen di war di jàppale bu baax a baax. Su fekkee seenum njàng soriwul, ñu jëm leen a encadré, jàppale leen, parce que li ko dal metti na trop na.
Baan sa soxna booy sëy ak moom, dem ba amatoo ci moom confiance, ngeen am ay doom. Njaay, yeewi ko yeewi bu rafet. Mu dem, nga dem nga suturaal ko. Nee nañ Seydina Mohamed wax na ni nit boo ko yeewee sax mu dem, bul wax li nga xam ni moo tax nga yeewi ko ngir sutura gi nga koy suturaal.
Surtout.
Donc xaalis bi nga xam ni moom la ñuy dang-dangi milliard rek lu ko ëpp ak njaay. Nit am na fi njaay, bu ñu fàtte ni Njuga Kebe dem na. Bu ñu fàtte ni kii sama beneen papa ji nga xam ni moo dëkk.
Sori nga Ahmed Amar.
Mais
Dem nañ. Nanu bàyyi xel, nanu bàyyi xel ci àdduna ak loo fi mënti am day dem ba pare say doom ñoom nga fi bàyyi ñuy fàttaliku li seen papa waxoon wala li mu defoon seen yaay.
Xel ni alal day jeex,
C'est très important.
Gisoo waa ji Waa ji bi ñu libéré ndaw si, muy xaw a ni xaw a am lënt lënt lënt. Waa ji dafa porter plainte pour détournement, porté wul plainte pour adultère. Su fekkee jabar ji day am far di def njaalo ko def na ko sul noonu, pour man ça n'a rien à voir Détournement bi, affaire détournement bi, comptable bi.
ak affaire sàcc bi.
Xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Waa ji keroog vendredi wax na ba sottal, tuddul fenn adultère. Keroog vendredi fii.
Ah mais Waaw.
Wax na ba pare, tuddul benn yoon adultère.
Mais ci soo dégloo ni muy waxee, xam ne loolu lay ji, loolu lay commencé di jiiñ jabar
Waa allo président sa ngi laaj antenne bi.
Voilà, c'est ça. À suivre.
Nañu dem. Ayca.